Tout droit fii ci Mbour, ziar nañ leen, bëgg nañ leen, yéen ñuy suivre Lamyn TV. Ndogu spécial lañ wax, ndogu mbër lañ waxoon, mais tey dañoo xaw a génn gaam tuuti, mais ba tey ñu ngi si làmb ji. Ki ñu seet si nag, Nogoy Fall la Lion, ah, borom Mbour, borom Petite Côte bi, moom ragalul loolu. Ah, jigéen ci biir góor ñi, jigéen nekk xale di def lu naay si làmb ji, vraiment ñuy rafetlu liggéeyam, ñu koy béggee aussi, bëri nañ trop. Moom lañ seet si woon tey, xool Nogoy Fall la Lion, yaay Fall bi nan lay wooree, Nogoy Fall la Lion nan lay ndogoo, mais Nogoy nan la nekkee ak ay am du jàmmam, nan la nekkee ak ay dëkkandoom. Ki ñu toogal ni dañ koy bàyyi mu présenté wu, ñu wax ñu ban relation la am ak ki nga xamante ne moom mooy la Lion, ñu dugg si waxtaan bi. Soxna si, nuyu nañ.
Maa ngi leen di fay.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu bare bare.
Tur bi naka la?
Waati lañ may, Waati Gomis.
Waate Gomis, Ndiago Pereira.
Waaw, Ndiago Pereira, waaw.
Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne moom mooy Nogoy Fall la Lion, fekk la fi. Est-ce que mun nga ñoo wax sa relation ak ki nga xamante ne moom mooy Nogoy lan la?
Waaw, suma relation ak Nogay, ku dëkk Mbuur ku ne xam na ko. Xam naa dañu xaw a màgg, ñu xaw a changé bëgg-bëgg daal. Moo tax yéen ñii sax lu ci ëpp doo leen ma xam. Mais kee sax ki mu doon àndal noonu, bés naa dem ba këram, ñooy ànd guddeeg bëccëg. Loolu yàgg na, du tey. Boobu ñu nekk xale. Ñu dëkkoon fee ginnaaw raay, ñoo bokkoon koñ. Benn koñ moo dox suñu diggante.
Donc ay amis d'enfance.
Ay amis d'enfance yu yàgg lañ sax. Ku am kóllëre. Ku baax. Du fàtte démb. Man mii lu ne defal na ma ko. Te ñoo maase de. Lu ne defal na ma ko, damaa xawoon a fi ñàkk. Moom mu sawar. Waaw, damaa xawoon a fi ñàkk nag, moom mu sawar.
Da la doon xeexal.
Du ma xeexal, du ma xeex. Waaw, bu ñu musaan ànd dañuy naan gàddu ñeewam baag noonu dem, parce que damaa ndawoon. Moom mu am yaram nag. Léegi suñu àndi rek ñu ne gàddu kooram baag nee di dem. Mais du changé daal.
Du changé. Léegi yow seen enfance, Nogoy lan nga ñu si mën a wax, ban façon xale la woon?
Nogay.
Waaw.
Nogay maa ko gënoon a tribal. Nogay kii wut. Ni mel nii noonu la mel, jàmbaar. Dafa yàgg jàmbaar. Liggéey la xam. Teral yaayam. Ni mu mel nii noonu la ma sa mel. Dafa bëgg nit. Nogay dafa bëgg nit. Loolu dongu la xam ci man daal. Nogay ba mu nekkee xale. Jëfam yu ma xam ne dama fàttaliku muy tribal ak yooyu.
Anecdote nga ñu mun a raconter boo xam ne Nogoy def na toj toj? Comme yéen a yaroon, waaw. Fan ngeen ànd mu def mbir?
Mu def njuumte. Nogay, mosuma kaa gis mu mer.
Waaw, moom day reer.
Fekkewu ma ko fa. Fekkewu ma fu Nogay mere. Fekkewu ma ko.
Léegi mu nekk jigéen, dem ba si biir yàgg dugg si yoo xamante ne yëfi góor la. Affaire combat, affaire bëre, làmb. Yow bi nga ko gisee mu njëkk mu ñëw si làmb ji, loolu nan la la defoon?
Nogay ba am na benn année. Fàtte naa année bi, le fait que ñoom Bombo ji dañu ñëwoon fii invité ko. Yeneen ngi suivre loolu te ñu dugaloon ko ci kii bi. Ñu dugaloon ko nañ sax ci net bi. Année boobu maa moom sax ñoo àndoon. Ñu koy invité nii ba xam mën naa toog ak yooyu noonu dugg ci làmb ji. Mu dem fee boppam pakala la ko tuddee woon, ñu daan koy pakala. Nogay pakala. Su toogee ma di ko xas naan ko xaw ma ana jigéen ak bëre. Mu ne ma yow duma la faale. Mais au fur et à mesure bi ma xam ne bëgg-bëggam la. Te jàmbaar la. Du dox ci lu ñàkk fu la.
Kon moom yàgg naa bëgg làmb.
Waaw, yàgg naa bëgg làmb, yàgg naa bëgg làmb, loolu yàgg na. Su waxee ma ne ko man dama ko daan topp sax, am na benn année ñuy dem ñaliñ. Mu ne day bëre ji. Maag Móori benn rakkam. Dañuy nekk ci oto bi, dañ koy ruube ba gars yi sax dañuy mer. Gars yi dañu doon mere ñun. Xëy na fait que ñu naan ko ana jigéen ak làmb ak yooyu te ñooy ànd ak moom de, waaw. Di ko ànd ak moom, gars yi dañuy mer di gis seen bopp. Te xamul ni maa ngi moom démb la woon. Am na yoo xam ni su ma ko koy wax rek dama ko koo sañ a wax. Maa ngi Nogay mii suñu kër du benn yoon du ñaari yoon, foofu lañ daan nekk di fa fanaan, lu nekk dégg na ko ndax man. Su ko musaan romb ñu ne ko doo bàyyi diw. Nit ñi di ko wax ba dem ba ci yaayam ne ko waxal diw mu bàyyi waati mi muy àndal. Mais chaque jour dañuy naan seen yoon néew ci. Ñuy ànd guddeeg bëccëg, ñooy ànd guddeeg bëccëg.
Loolu nit ku déggoo koy def. Léegi mu ngi si milieu làmb ji, nekk si milieu ba nga xamante ne milieu bu xaw a doy waar. Loo koy conseiller pour muy dundee, parce que ay góor la fi nekkal, ay milieu ba nga xamante ne affaire gàllaaj ak yooyu noonu, loo koy conseiller daal moo xam ne mun na koo jëriñoo ci biir làmb ji mu nekk?
Waaw, man nag dama ko koy wax à chaque fois su ma ko gisee. Dama ko naan Nogay, man de yaa ma gën a ñeme man. Yow nan ngay nekk ci ay biiru góor ak làmb ji nga xam ne yu ci ëpp ay gàllaaj lañ. Mu ne ko man ñemewu ma de, dama ragal. Après mu naan ma yow puusal foofu, da ngaa dof. Mu ne ko mais leen daal laa lay conseillé, gis nga boo gisee fu ñu dugg sangu rek duggal foofu sangu.
Muy bo ni muy def ni mbëri di def.
Ma ne ko bu la kenn ëpp fu la de, gis nga fu ñu gis boo dugg, bu ñu duggee sangu rek njëkkanteel dugg sangu.
Xoolal kii daal, moom jàmm laa xam ci moom daal. Borom baax la, borom baax la. Bu ñu fekkee kii noonu noonu lay kii rek.
Waaw, acca, kontaan nañ ci yow.
Ok, jàmm.
Jaajëf waa de.
Ok.
Acca, tout droit Mbour, ah, comme ni ñu leen ko waxee rek, ndogu Laal Yoon spécial ndogu la tey, ndogu mbër lañ doon def, mais tey ñëw ci mbër bu jigéen, Nogaye Fall, borom biir arène. Soxna si, nuyu nañ la.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Man Awa laa tudd, sant Jaxate.
Awa Jaxate. Jaxate Kabayeri. Yaa si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ndogu Laal Yoon tey nga def teew, sa relation ak Laal Yoon, wala lan nga bokk ak moom, wala lan ngeen seq ba nga mën a bàyyi say te yëpp ñëw teew fii tey?
Maa ngi nuyu ñëpp, di yow di la nuyu aussi. Di la jaajëfal yow ak sa équipe. Parce que tamit peut-être Nogaye ci domaine bi mu nekk, ñi mel ni moom wala ñi si yëngu bëri na. Mais choix bi ngeen ko def aussi, mel na ni ñëpp ngeen ko defal. Man mii di wax ak yow, comme ni nga ma ko laajee sànq, Nogaye sama mag la. Mais dama jël relation parentale boobu teg ko à côté. Parce que moom yaayam ak sama yaay ay seex lañu. Donc sama mag bu ma sës la. Mais man dund moomu ak moom mag, dama dund ak moom nit ak nit. C'est ma meilleure amie. Moom mooy sama xarit. Mën naa ni sax mooy sama wéeruwaay. Ci ay jikko, ci ay jëfinam. Xam nga nit dina sës ci yow, nga fier ci moom. Man loolu laa nekk di dund, du moom loolu laa nekk di dund ak moom. Moo tax affaire de mbokk dama ko jël teg ko à part. Mais je la prends comme ma meilleure amie.
Ci biir loolu, na koy nekk jigéen di yëngu ci milieu góor muy làmb. Bi mu ciy dugg wala bi nga jékkee-jékki ba gis ko ci loolu, nan la la def?
Jàng bu rëy laa ci am. Parce que comme on dit rek, gis nga, dans la vie, tout est choix. Mais li yombul sa choix, yow nga am responsabilité assumer ko. Donte jigéen la, li muy def métier la. Te métier gënu ko noble en fait. Mënoon na ko jël di ko foye wala mu def ci beneen affaire, mais quoi qu'on puisse dire, ba mu ci duggee ba léegi, on peut pas parler de l'histoire du Sénégal du côté de la lutte, surtout la lutte simple, sans parler de la lionne. Te tour boobu noonu, dama ne làmb moo ko fësal, mais moom noonu la mel. Nga xamante ni comme par exemple man li may wax sama rakk yi rek, parce que c'est un peu ñenn ñi du nangu ñu nangul ko parce que jigéen la muy yëngu ci làmb. Mais soo ko bëggee comprendre Nogaye ak làmb, da ngay xool comme si diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Boo ko xoolee noonu rek da ngay noppaleeku. Parce que Nogaye mi newul ci làmb juste par folklore wala parce que dafa am jabu góor et tout ça. Daf ci nekk parce que loolu mooy li tubaab naan centre d'intérêt. Loolu mooy domaine de compétence am. Te mu gis que ni moom mii loolu la bëgg te mën na ko aussi. Donc comme li may wax rek, dans la vie tout est choix. Ku nekk da ngay nekk si ñi jaay jën jaay jën, ñi jaay yàpp jaay yàpp, ñuy togg togg, nañ ko gisee noonu quoi. Buñ ko gisee noonu rek, ça va, parce que comme liñ koy waxee, làmb orienté wu ko, désorienté ko, yóbbu ko fii, defu ko leneen. Au contraire, moom mooy apporter làmb.
Léegi lan nga koy conseiller pour mu yokk ko, pour mu gën a ñongal liggéeyam bi nga xam ne mu ngi ci?
D'accord, moom daal dafa am benn esprit yaay Fall boo xamante ni moom elle se prend comme une héroïne en fait. Moom dafa bëgg dimbali ñëpp, xam nga mooy baax yooyu di la sonal. Moom baax bu koy sonal la am, moom baax na trop, mais baax bi mu baax daf koy sonal. Man mën naa ne par exemple niveau am romb na fii. Man dama ko ni na génn au niveau national, yegg na fa sax, mais na génn, pourquoi pas les grandes télévisions. Au niveau local, lu simple, ñëpp ko xam, macha Allah. Li muy def mën na ko. Par exemple, waxuma ko parce que je suis devant un média, mais Nogaye Lamine Samb wala keneen ku ñu gën a xam ci làmb yóbbulu ko dara. Comprendre, parce que nit dafa am loo xamante Yàlla moo koy def ci yow. Moom ak làmb don la. Don mooy lu naturel loo xam ne dafa nekk ci moom. Comprendre nga, bokkul ak ñi nga xam ne dañ koy utiliser pour business ak yeneen ak yeneen. Donc man loolu laa koy conseillé, mu gën a génn, mu intégré télé yu mag yi. Mën nañ dem ba tey jii mën nañ ko woowee sax Nogaye mu jóge ci animatrice làmb dem ba nekk producteur bu mag, te xam naa ni loolu laa koy ñaanal te mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Ok, jërëjëf. Tout droit. Ayca, soxna si, nuyu nañ la.
Fay nañ la, Lamis.
Tur bi naka la?
Fatou Gueye, borom Bargny.
Fatou Gueye, borom Bargny, borom suñu làmb, borom axlu làmb, borom ñoojoor.
Waaw.
Naka yite yi?
Lépp jàmm.
Yaa si jàmm?
Maa ngi si jàmm de, Lamis.
Sa xarit, sa doomu ndey Nogaye Fall La Lionne, borom biir arène, xewle tey ndogu nga def teew. Sa relation ak Nogaye, loo ñu si mën a wax?
Lamis, yéen ñëpp laay nuyu sax, ndax yéen ñëpp yéen a waral lii. Wóor na Yàlla, chaque jour yéen a ngi ci man. Surtout Nogoy Fall. Nogoy Fall mënul xëy suba ba ngoon jot du ma ko dégg.
Barke alxuraan, sama ñëw bi waajuma ko woon sax, ndax toog naa ci ay 5 heures. Ma ne ko man de mënatuma ñëw, waaye nag dinaa def le tout pour ñëw Mbuur. Ndax dafa wax ma ne ko man mënuma ñëw. Mais nag Nogoy Fall moo ko jar, ndax nit ku baax la. Wóor na alxuraanul karim, su ma tolloo fii ba léegi, barke alxuraan, ñu may laaj Fatou Gueye ci loo nekk. Làmb yi fu mu tolloo, Yàlla ak moom. Yàlla xam na ko, lu ne nag laay dégg, mais garaawul. Mais kii moom tax na jëmm ji tax na ma am fit. Nogoy Fall dama koy ñaanal bésam bi yàlla na nekk ay bési bési bés. Mu nekk nag loo xam ne ni da koy jik. Lépp lu muy séentu ci li mu bëgg, aar yoon bi mu bëgg, aar mu bëgg, yal na ko ko Yàlla defal. Barki Sëriñ Babacar Sy. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Ma leen di gërëm nag sama gaay yi, suñu làmb ak lu làmb Sénégal, fans club ordi bi yoon, ñoom ñëpp daal bàyyiwuma kenn, sama fans club yëpp. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu Lamis, Touba, Alpha, yéen ñëpp sama gaay yi daal, ñoom Modou Faye, gaay yëpp daal bàyyiwuma kenn, ñoom Gandia Fama, ñoom ñëpp gaay yi bàyyiwuñu ma benn yoon. Barki alxuraan, fu ñu xiiree wooma nga yaa ci loo ne, ma ne leen maa ngi si jàmm. Loolu rek sax la. Maa ngi ñaanal ñëpp ñëpp ñi xam ne li ñuy yëngatu si la ñu bëgg tëddee. Yal na leen ko Yàlla buur Yàlla jàppale.
Léegi yow ngeen nekk ci milieu làmb, nekk ay jigéen, yéen ak ay ñoom laal yoon, yan jafe-jafe ngeen ci jànkonteel ak nañ lañ leen war a mun a taxawoo en tant que jigéen ba seen liggéey mun a gën a ñoŋ?
Waaye gis nga de, loolu tamit de moom nañ sawar a wax, ndax loolu yëfu góor la sax. Man loolu laa mën naa ne yëfu góor la, ndax man damay fanaan làmb ba bët set. Mais su ma ñibbee, suñu xëy ñi dañuy commentaire, su may wax sax dañ naan ma séeréer nga. Ma ne leen man du ma séeréer, waaye man ne damaa yoroo ci séeréer yi, ndax ñoo joor ku ne xam na ñoo joor, xam na Jonwaar, xam na Palmarin.
Dëkk làmb la.
Dëkk làmb la, ndax man foofu laa yoroo. Kon nag lu ñu waay wax rek si làmb rek dañ ko toloore, ndax ñun ñoo ci nekk. Dañ koy toloore chaque jour, ndax ñun ñoo ci nekk, te loolu yëpp lii la. Mais nag nit loo bëgg rek, loo bëgg moom dañ ciy dem ba jeex. Ñun nag man boog man Fatou Gueye man loolu laa bëgg.
Waaw.
Dama ciy dem ba jeex.
Aca kon tout droit.
Tout droit ca Bargny.
Dem ba jeex. Soxna si, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Tur bi naka la?
Mama Fall.
Mama Fall, Nogoy Fall.
Waaye gis nga sama doom baay.
Sa doom baay la. Léegi tey moom moo xewle ndogu, dafa mel ni yéen a bokk kër.
Ah, dëgg neexut. Nogoy Fall moom dëgg fa neexee bokkuñu kër. Mais ñu ngi xamante Ngëriñ Séeréer. Ci benn kër bu ñuy wax Abdou Ba. Abdou Diouf. Mooy jour bi yaa Ndeye Fatou ñëwee foofu. Nekk ay fan si club foofu di liggéey foofu. Jour boobu laa xamante ak La Lion. Mu nekk ku baax, ku ouvert, macha Allah. Koo xamante ne ni li xale bu góor wax sànq, nit mën na cee jaamu Yàlla. Parce que nit la koo xamante ne nii baax na, yaru na, yëg na nit. Te foo ko seen ay bëñam ngay njëkk a seen. Wax dëgg fa neex Yàlla, amul kii daal frontière ak kenn, macha Allah.
Amul frontière ak kenn, mais mu nekk ci milieu làmb. Làmb yëfu góor lañ ko xamee, mu nekk jigéen. Yow noo gisee loolu?
Ah, loolu dañ ciy sant Yàlla. Parce que nekk jigéen taxul nga bon. Nekk góor yi taxul nga bon. Waaye dañuy wax ne nekk jigéen tax na nga doon góor. Parce que li tax ñu wax loolu, boo nekkee jigéen am fulla, am fayda, di def li nga xamante ne nii say famille ku ko gis naw loola, bu yàggee nga nekk nga taxawu taxawaay góor.
Léegi yow loo koy yokk ci lamb ji mu nekk nii?
Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek, di ko wax ne li muy def nii na ko jàpp bu baax, parce que métier yombut. Te gis nga doomu aadama noo man di mel nañ la dëkkal foo dëkkut. Bu yeboo sax nga yor sa téere alxuraan di ko jàng nii sëgg si, teew buñ la waree waxal lu ñaaw nañ la ko waxal. Moom nag moo xam li mu bëgg, na ko téye fukki loxoom ak juróom, te bàyyi di déglu waxi noonu, parce que noonu boo koy déglu da ngay retard. Mais l'essentiel li nga xam ne warloo nga ko ak kilifa yi, na nga ko def, na nga leen fonk, respecté say wayjur, surtout wayjur yi na nga leen respecté, parce que looy def te wayjur àndu ci wala ñaanaluñ la si doo dem. Loo man di def, bu fekkente ne sa yaay dafa mer ngay dem sax, xoolal li mu gën a bëgg nga neexalee ko ko mu reetaan nga dem, te xam ne ndam rek nga siy jëlee incha Allah. Te lii muy def nii na ko jàpp ci kaw ci kanam, te xam ne Yàlla dina ko ci dimbali.
Ok.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Tout droit.